Diggante Liss Ndiago léegi ci préparation bi, yaakaar naa ne dernier réglage fan la Diop toll ci préparation bi?
Waaw, Makan, ñu ngi koy fay. Ah, sant Yàlla bu baax, di Seydina Muhammad sang sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, xam nga, di nuyu tamit sama waaye seen mbir ñëw teew fii ci bis bi, di nuyu. Baax a baax a baax, di nuyu xam nga, ma koy nuyu baax a baax a baax, di nuyu tamit commandant bi seen, xam nga, di nuyu élément si, di nuyu élément yi nga xam ne ñoo nekk yëngal commune, xam nga, Malika bi, Police Thiaroye bi, fépp ñu jox sama waay bu baax, di nuyu seen bopp Fallou Ndiaye bu baax a baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy waa Croix yi tamit, ñu ngi leen di fàtte, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu staff Diop bi nga xam ne lépp lu fi rafet, lépp lu fi jaar yoon, di nekkul mbër mi, staff bi la, les agents de Diop tamit ñu ngi leen nuyu au passage, di leen wax lépp lu fi rafet rek ñoom ñoo bàyyi seen lal yi, bàyyi seen añ ñu bàyyi seen jabar, ñu bàyyi seen lépp ndax Diop boobu am si rafet rek. Kon ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm. Di nuyu sama coach Mor Fall, sama turandoo Diop di nuyu tamit samay xarit, sama am jàmm, sama waa dëkk, di leen nuyu bu baax a baax a baax, waa Louga, di jégalu sama waa koñ, waa Yëmbal yëpp, maa ngi leen di jégalu. Buri bëri na, coow bëri na, bu Diop amee combat kenn du nekk si jàmm, di jégalu ñëpp. Waaw, di ñaanal jàmm xale yi nga xamante ne 5 ans ba 10 ans lañ toll te Diop la ñu mayee, moom la ñu jàngee wax. Maa ngi nuyu seen yaay, di jégalu seen yaay bu baax a baax, coow li ngi def parce que ñu envoyé message wala ñu woo ma téléphone ci saaru mel noonu. Xam nga, di nuyu sama boy, ñaanal jàmm, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Waaw, mu ne su ma ñëwee si question muy maanaam fi mu toll nii làmb ji daanaka bu jëf taxawee wax amatul njëriñ, te fi mu toll nii mën nañu si jëf lañ toll, même pas 2 jours da ngay bëre. Kon daanaka yaa nekk suñu mbokk ak suñuy am di jàmm, suñuy tóoré, suñuy papa, suñuy kilifa, suñuy coach, bu ñu waale coach assurance passage, bu ñu waale 100% yi moom yëpp, bu ñuy bëri yëmbal yi teew si bis bi yëpp, ama seen fay général mooy ba ci ba ki ñu gën a ndaw ñu jël ko, maa ngi ñëpp di kontaan bi ñëpp. Di wax ne leen ñu ne waa nañ ak suñu mbokk pare nañ daal, yéen ñëpp ñu bëri incha Allah.
Lamb ji ngeen di ñaari xale yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ngay jaaree dem ci VIP bi. Ñu gis préparation bi, yéen ñaar ñëpp lamb ji nekk derby, teel a nekk derby. Fan la Diop toll ci préparation?
Non, fi mu toll nii préparation amatul, départ amatul, arrivé moo am. Te fi mu toll nii Diop arrivé la, mu ne ko kàddu waxee ko ci démb rek, amatul départ, dañoo arrivé. Te fi mu toll nii arrivé nañu quoi, dañuy xaar bis bu jot rek incha Allah rabi, ñu dem, Yàlla suñu borom may ñu dem si kàttanu Yàlla, ñu ñëw bëgg waa Yëmbal. Te incha Allah rabi li ma mën a garanti waa Yëmbal ba ko seen morom bu commencé si heure bi dinañ dégg ñoom bu soobee Yàlla suñu borom incha Allah.
Analyse kat yi ci lamb yëpp, analyse kat yi ci lamb yëpp, prix bi Diop lañ ko jox, mais bu ñu jëlee xeex bi, Liss Ndiago lañu ko jox.
Xeex moo tax ma jógee Turquie dem France. Kon ci préparation muur laa toog, jógee Turquie dafa 2 mois xaw ma 3 mois, ñoo dem def France dafa un mois. Kon xam nga ne man pare naa si côté bépp.
Est-ce que Diop 2 pare na pour dëggal xeex ak Liss Ndiago?
Waaye ma kañ bëree xeex lañu wax, mbaa nga jëm law ñu damay bëre, damay xeex incha Allah rabi. Saa bu yëpp aw ma suñu bët incha Allah.
Lan nga war a dugal tuuti leen France?
Am ay coach, am staff, ñu xool ñu jóg de combat bi ñu war a préparé ba jógee Turquie ñu war ma France, di nuyu waa Bordeaux au passage, di nuyu waa Paris. Xam nga, parce que dañoo nekk Bordeaux di liggéey ak suñu coach, ñu ngi fi duggee fu nekk war nañu mën war nañu suñu bopp am ñu ay international lañu. Bordeaux laa nekk, mais ñun ñoo la mën jógee ay Nantes, ay Paris, fu nekk ñëw di seet si, di ko seet si, di seet si général mooy di seet yeneen champion yi di seet yëpp. Kon ñun il faut ñu gën a góorgóorlu lamb, gën a góorgóorlu, ndax loolu moo may loolu yëpp. Di wax naan ma pare nañ si bépp côté, tous les plans pare nañ si, Yàlla rek la ñuy xaar suñu tool yi.
Micro yi day sori baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu ngi lay fay bu baax.
Mais nga jël ki nga xamante ni mooy
Waaw, micro yi na sori baax bu baax.
Gars yi bëri ko wax.
Na ko gën a sori, na ko gën a sori. Sinon son bi du baax.
Waaw, daa war a bokk sama carrière rek. Tey bu ñu ay xale lañ, ay ndaw lañ, ñu ngi marqué suñu empreinte si lamb. 2020 lañ dugg si lamb, Yàlla suñu borom wërsëgal ñu bëri 13 combats. Di dugg na si lamb 2002 ba tey ñu ngi am seen combat yu mat. Kon ñun dañuy góorgóorlu, gën a santaat Yàlla, di wax ne ñi nga xam ne ñu ngi def ay performance, di góorgóorlu, di liggéey. Yàlla suñu borom di ñu suturaal ba ñu war a daje suñu naataango, suñu morom di Liss Ndiago. Xam nga, xeebu ñu si benn côté dem, mu nekk mbër boo xam ne dafa qualifié, dafa pare, dafa marqué empreinte si wàllu lamb. Waa jàmm gën gëm ko, man tamit waa Yëmbal gëm ma. Yaa ngi dégg? Kon ñu war a jëflante le 26, le 26 daanaka ay 7 mois la ñu doon wax, 6 mois ba léegi ñu ay fan ci des. Léegi dañuy def Si def ay minutes, ay waxtu, ay tiercé yu suuf kon yàlla na Yàlla suturaal si kawam.
Démb traite na si dégg nañ la mun naa booy bi ngeen ñëpp ñaaree day taxawal saa su ne mu lay jóge bërëb taxawal taxawal man ko dama lay dugg.
Billahi wallahi taala, man du ko modifié, damay bëre xeex victoire defet yàlla naa ko yor. Mais le maximum dañuy def li ñu wax te incha Allah Yàlla dañu may ndam bu dimanche. Man damay bëre, damay xeex, bu ma boole amateur yi, amateur du ma jébi, kenn du ma jébi, damay bëre, damay xeex, lu Yàlla def noonu la, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mais est-ce que xam nga ne combat bi
Bien sûr.
Nga xamante ne nii noonu la war a may pour roi des arènes bi, yéen ñaar ngeen ko jël transport pour dem ci moo la yóbbu ci roi des arènes.
Waaw, droit des arènes bi, ticket bi dagg naa ko ba pare, amul lu des ma ñëw ñu scanner ko jàll. Ticket bi dagg naa ko ba noppi, dama ñëw scanner ko jàll bu soobee Yàlla yóbbu ko. Voilà, kon fii sama place ci làmb, sama place fii si kanam, incha Allah rabbi naa ko atteindre bu soobee Yàlla yóbbu ko.
Boy Diop, maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay fay Fall.
Ñu ba Liss Ndiago, bu ñu ko déggee ci li nga xam ne mooy signature bi, mu ngi dañoo jël bëri bi jox la ko, kon moom moo bëri bi ba lim ay combat yoo xam ni jàll na ci muy digganteem ak benn Seega ak ñeneen ak ñeneen. Liss Ndiago, lu tax mu ñëw daan ni moo la dàq bëri?
Man nee naa la cinq premiers yi dàq bëri ci làmb ji, dàq maa bëri. Te Liss Ndiago, cinq premiers yi dàq bëri, bu ñëwee 11e position lay ñëw, 12e position. Xool leen, xool ma si bëri. Bu defee bu la neexee ñu def 5 minutes bëri 10 minutes, parce que làmb ji wax naa ko, su ma la joxee dama wecc nga fexe ba dajale ay wecc indaale ko, ndax làmb ji mën a gaaw, mën a yéex sax, amateur yi xaw a bëgg. Mais boo ko joxee wecc yi, làmb ji day gaaw te du wóor moo ko muy joxe parce que ay xale lañ moom.
Ñu def ci wàllum tegtal, Liss Ndiago, communication bi nga daan def moom la def, mu ne stade bi ne ñëpp a ñëw ful ko ay ful ko bi nga déggee lu mel noonu, melu ni Liss daf laa ji daf la jiitu ci say tegtal yow.
Déggoo ma, daf may gën a yombalal sama liggéey, sama liggéey damay gën a yombalal, ndax boo fekkee borom lu weex ñu gën koo weexal, maanaam day gën a neex rek. Te nee naa ko balaa boobu muy woote, su ko wootee jël xel laa koy daan, te incha Allah yéen ñëpp nga xool, ah, balaa bu ko indee jël xel laa koy daan. Daa woote rouge ba si yàgg jóge ci rouge ñëw ci balaa, fatt benn bët, jóge ci fatt benn bët, xaw a dagg tuuti, ñëwaat ci xoolee, ah, da nga def bu neex incha Allah rabbi.
Bu arbitre sifflé, Liss Ndiago def ni mu daan def ak ñoom Pokola, indi stratégie boobaa Diop bi, est-ce que du juum ci calcul?
Nit kii takk ngeen boobu ma stratégie si làmb boo ko am na ko génne.
Nan la stratégie?
Da ko am na ko génne.
Makan man pare na.
Mais Diop, bu ñu ñëwee ci wàllu jàpp ngemb, yéen ñaar nga sëq ngemb, lii sëq ngemb, kan moo ci ëpp avantage?
Xam naa sama bopp laa xam, te xam naa ne moom Liss ñëwul jàppante ak man ngeen mooy jàpp mu jàpp yéen loolu. Buñ contacté mu pare, mu pare si làmb ji. Buñ contacté mu pare si làmb ji, incha Allah rabbi, bis buñ contacté ay mbokkum ñoom ko.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaam.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Diop, ndax xam nga fas bii waa Yëmbal?
Bien sûr, Thiédo, xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Diop, combat bi
Dëgg la.
Mais là, ça fait 2 heures pour dafa am ko bu fekkee yenn booy yi
Waaw, man ku xeebu laa, jàmbu ndaw laa, jàmbu tuuti laa, mais Yàlla suñu borom gémmiñ du sax saa bu xëyee la ca def la cay dem. Xëy na suñu borom moo jël sama gémmiñ def ko la cay dem, du doon lii rek. Dañu koy sant Yàlla di wax lii sas la de, lii ndaw si man de. Barke Alxuraan kay, damay tëdd ba guddi ju toog jooy ba sama xol sedd, ma tëddaat nelaw. Barke Alxuraan kay, parce que xam naa sax bi nga xamante ni lii yombul. Lii nit dund na ba dee amu ko, sëriñ dund na ba génn àdduna amu ko, wala dund na ba génn àdduna amu ko. Ñun ñi xam ay jàmm yu xeebu la, duñu dara. Yaa ngi dégg? Kon suñu Yàlla suñu borom ma sëgalee ni suñu am jom, suñu ñàkk jom. Yaa ngi dégg? Dañuy jàpp ne mooy Yàlla la ak suñu liggéey ndey. Waaw, parce que ñun nag ceeb dañoo dund métti. Waaw, kon amaana bu demee nii rek Yàlla suñu borom bëri na suñu daal, am na lu mu si ñun.
Léegi dina seetaan ñu ne combat bi fii sa maanaam laa ko bëree comme fii sa maa ko boo doon ko fii waaw.
Bon, si sa maalo dañoo yàgg ànd depuis xale. Sama premier combat moom lañ convoqué, mag moo ma yóbbu sama lamb, Yàlla may ma ndam. Yaa ngi dégg? Mu jigéen ñu nekk ci làmb, muy bëre di jóge ko daanu, muy bëre di jóge ko daanu, ba bis ñëw Yàlla suñu borom dogal mu dem ci mbëkk mi, Yàlla suñu borom yemale ko fa. Di wax yaayam Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ, di ñaanal magam Amady Seck tamit Yàlla yërëm ko, di ñaanal magam Adama tamit Yàlla defal ko jàmm. Kooku suñu deret la, ñu ñoom ànd si ñëpp di bokk benn lal di fanaan, di tëddandoo, di yeewandoo. Yaa ngi dégg? Kon tey boo nee ginnaaw te lépp lu ma nekk si làmb, kon adversaire yi ñoo bëri daan naa adversaire maa ngi ñu ànd.
Adversaire yëpp suñu adversaire, tout mooy suñu adversaire muy Liss Ndiago. Te Yàlla dogal boo xoolee image yi ñu daw, te Yàlla dogal na ñu daje tey mu fekkee ko. Kon lamb ji laa moom la, moom laa koy bëre, di ko ñaanal suñu tëdd, Yàlla na ko gënal suñu jugee, Yàlla suñu borom su ñu may ndam. Waaw.
Seen naataango yow ak Liss Ndiago dafa bëri dimanche passé muy Ada Fass mu dugg stade ba àdduna bi yëpp yéemu, ndax ñu ngi xaar Diop def lu raw loolu dimanche.
Waaw, man c'est bon, man loolu nekkul surprise si man, loolu du surprise si man. Comme ay biir stade yi aw ma benn problème, parce que man damaa nekk xale, waa Yëmbal bàyyi ma xel, di ma jàppale te Yàlla rek tax. Suñu ma fi ëpp ma fi mënoo, ëpp ma fi doole, ëpp ma fi daraja. Kon tey jii amaana pour biir stade bi rek, man samay supporter li ma leen wax leer na, nee naa leen fu concert jotee, foo waay mën a nekk si àdduna, demal stade rempli fi nga xamante ne moom lañ jox Diop Diop muy Tribune A, seen mbër préparé ñëw defal leen lu nekk, incha Allah Yàlla mooy ñu tam. Pour balaa bi nag bu leen ko fàtte, ah, pour balaa bi mooy tax.
Di wax ni Diop 2, gaa yu bëri dañ naan Diop 2 borom soow bi, mais gis nga prix bi nekk ci yow ba tey ngir gisaguñ ko ci làmb ji. Lan moo tax loolu?
Baye Sow, xam nga dañoo nekk xale comme dëkk, xam nga dëkk bu la yaakaaree nii, gis nga fi ñu toog nii ba xam mbapat loo xam ne doo fi ñu toog nii mbapat. Baye Sow, Baye Sow, mbapat doo koy def 12 combats, 12 victoires. Waa Fass fii la xam nañ ko, dégg nañ ko.
Xam nañ ci lu bari.
Fii laa mbapatee, fii laa toog, fi ma toog nii, fi laa toog, Yàlla dogal ba muy wax président. Yaa ngi dégg? Te man bëri bi nekk si man, barke Alxuraan, wane ku ma si xaj bi. Moo tax des fois ma dégg ay chroniqueur di wax ay retaan sax samay jàpp. Mais Baye Sow, li may bëre mën naa lomb loolu, Yàlla xam ne ni mën naa lomb loolu. Waaw.
Mais ba tey ñu gis ni dañuy dem ci point de presse yu bari, di dem ci open presse yu bari, ñu gis ne organisation bi nekk ci Diop 2, bi ñu fi ñëwee ci suba ba léegi, organisation bi ñu fi gis ak sa gars yi, sa diggante ñoom général ak ñoom Seydina ñi nga xam ne ñooy kilifa xale yi, sa diggante ñoom lan la, Diop 2?
Waaw, loolu lu yàgg la rek, te lépp staff bi la. Nee naa la Diop 2 mënul dara, amul dara. Yaa ngi dégg? Staff bi dañuy bàyyi seen yaay, bàyyi seen papa yi, ñu reyante ndax Diop 2. Lii bu rafetee te ñun nañ ko def, ñun koy kese. Presse bi di ñëw fi mën naa seede, ñun nañ lii mën nañ ko fii si Yëmbal. Yaa ngi dégg? Kon buñu defee rek dañoo def seen mënin quoi, di ñaan Yàlla suñu borom dafa ñu ndam.
Ay Diop 2, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñu ngi lay fay baax foofu, ñu ngi lay fay.
Dañu gisoon say entraînement da daan intense ak 100 % bi, parce que dañ daan gis ñëpp ci sa gannaaw. Tey dafa mel ni xaaj bi lañ gis, est-ce que nekkul poids ci côté Diop?
Non, pas poids, parce que tey jii ñun bu nekkee 100% bi di liggéey, ñu voyage, ñu voyage dem ñëwaat continuer suñu liggéey. Te am na làmb yoo xam ne boo koy préparé du kenn image yëpp du génn. Dem yoo xam ne boo koy war a génnee génne ko, am yoo xam ne waroo ko génne ba ko génne rek. Mais ñun ñëpp ñoo ànd si préparation, contact yi def lépp. Waaw, parce que am nañ si yaakaar, suñu xel dal na, te incha Allah rabbi confirmation bi dimanche bu neexee Yàlla suñu borom.
Voilà, Diop 2, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li ñu tàggatoo mooy maanaam di woowaat waa Yëmbal, di leen wax ne ni ñu génnee nii, bu soobee Yàlla bu dimanche ñu leen ñaan Yàlla double wala triple ñu génnee ko. Xam nga, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu képp koo xamante ne ay ñaanal Diop 2, di xale, di mag, di ndaw, foo mën a nekk, képp koo bu la xamee ak bu la xamul yëpp, mu lay ñaanal Yàlla, di la wax tamit Yàlla suñu borom defal tawfiq, defal la jàmm. Xam nga, ñu ñaanal ma Yàlla suñu borom, Yàlla may ma ndam. Bébé Talfa, Ada Fass ñoom, di leen ñaanal Yàlla si leen ko. Bébé Talfa paxam dafa wàññeeku démb, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Xam nga, di nuyu tamit sama waa dëkk, waa Louga, ñaamur ñaamur yi, maa leen di wax nag, kenn dàqu leen a sot, mais seen loxo mi ngi bëgg a yéex, kenn dàqu leen sot, génn leen ngeen sot seen doom, seen seen seen. Yaa ngi dégg? Di wax sama dëkkandoo yi, Kanté Kanté bu Diop 2, Zou, xam nga, mooy Zimo, am ay ñoom lay, xam nga, bu Diop 2, booy ñoom Seex, xam nga seen fay, gis naa ni ñuy jaayee lamb Diop 2 ci gox bi. Ñun Yëmbal dañoo am lu kenn amul. Internet bi amul benn mbër bu ñu fi ëpp accès ci ñi nga xamante ni dañu defal sa couleur boobu amul. Kon tamit loolu dañuy sant booy yi, leen gërëm, booy seen téléphone yi ñuy jël suba ba ngoon di wër di génne information Yëmbal yi, amul seen fay. Xam nga, di woowaat ki nga xamante ni tey jii nii mooy maire dëkk bi, Babacar Ndaw, di ko waxaat mu jàppale waat bu baax sama papa wàllu bi Bodian tamit. Xam nga, commissaire Ali Gueye tamit day dem, sama papa, sama xarit, gis nañ liggéey bi rafet na trop ci goxu Yëmbal. Yàlla su borom daa def day dem, ñu ngi koy ñaanal tamit, di ko wax bonne chance, di ko wax fu mu jëm tamit Yàlla Yàlla dàq fu mu jógee fii. Xam nga, di nuyu tamit alkaati Yëmbal yëpp, équipe nawetaan bi nekk, équipe nawetaan bi nekk Yëmbal yëpp, awa seen fay, maa leen di ñaanal Yàlla, di la ñaanal taw di wax waa Yëmbal nag.